Ndaje mi ak tur wi, man maa ngi tudd Baba Kounta Diouf, ñu may woowee Baba Lambaye, mooy président mouvement Benno Bokk Sénégal. Solo su ndaje mi ne du dara lu dul man maa ko créé ci jamono yoo xat yoo xamante ne bii jamono yi dëkk bi ku ñu tëjul seen xel rek tëj nañ la physique. Ma am ci boole bokk ci nattu bi, mais bokkee ci nattu bi bala ay dara xew sax ñu ñaanal Yàlla ñi fi faatu ñëpp ci événement yi ñëpp, Yàlla na Yàlla yërëm te yeexe ñu. Bi ma boolee ci natt bi nag, comme que loolu la Yàlla dogal, foofee laa toogee da xalaat ba si yàgg, ma ne waaw, boo solee maillot Sénégal, bi ma nekkee Touba ma gis koo xam ne maillot Sénégal rek la sol, ñu jàpp ko tëj ko solo bi. Koo xam ne brassière kenn du ko takk. Màggalu Sëñ Fallou gi mujj ñu fay tudd Ousmane Sonko, ñu ne kenn du ko fi tudd. Affaire yi ma dund leen, ma ne amee ma bëgg moom léegi dañoo dem ba bëgg kenn du solo nit ñi, koy bëgg koy bañ. Man loolu du ma ko seetaan, dinaa bokk si ñi ko du seetaan. Dinaa créer mouvement Benno Bokk Sénégal parce que comme que politique yetu dof la, boo ko deful ab dof da koy jël di la ko dóor. Xaaral ma defi politique, du ma nekk rek politique de développement. Loolu moo ma dugal ci loolu, ma créer mouvement bi. Calebasse yi ma jot a ñëpp sax ñëwuñu, calebasse yi daal di ñëw tey. Bi ñuy mujjee daje président Ousmane Sonko, mu ne na kenn ku ne dellu sa base, campagne liste bi. Fekk booba ñoom am nañu fi bureau, fi mu nekk nii am naa fi bureau, sama bureau mouvement. Ma ne nag xaaral ma occasionné waale ci inauguré kii bi, permanence bi. Kon lii mooy soloy ndaje bi.
Ñu jëm ci élection le 17 novembre. En tant que chef de mouvement, nekk aussi bokk ci mouvance présidentielle bi, lan ban appel ngay woote pour élection yi?
Dal ak jàmm, parce que ñii ma nekkal nii ñëpp ci mouvance président la. Kii Mbour la jógee, ci mouvance président la bokk. Kii moom la fi président Adama Mbodj yebal, ci mouvance président la bokk, Kaolack la jógee. Buur Géwél mi ci mouvance présidence la bokk, ci Diomaye président. Kon ñun dinañ def lépp, xar suñu tànk tubéy ci lu ñu man ak lu ñu mënul, lu ñu xam ak lu ñu xamul, ba ñu dégg wiiw ci le 17 avril, incha Allah rabbi, te am na si yaakaar bu wér.
Tey ci sa discours bu sànq tudd nga ne élection ki nga xamante ne mooy Donald Trump, ba ñu bari jàpp ne tey Trump toog na, mais ñi nga xamante ne ñu ngi ci biir Amérique, ñu amul kayit, amaan na émigré mun nañ leen génne ci dëkk bi.
Loolu lay def.
Fii ci Sénégal mu nekk dëkk boo xamante ne daanaka ñëpp a fiy dugg, ñëpp a fiy génn. Alors tey mouvement Benno Bokk Sénégal, ban appel la mën a def ci nguur gi ba képp koo xamante ne yaa ngi dugg fii Sénégal, nga dugg bu anam bu rafet, te boo fi nekkee daal moom norme yi fi nekk daal nga mun ko ci
Loolu moom la soxla. Lu moo tax ma leen la ñun mag ñi nañu génn suñu loxo ci politique te fal xale yi. Xale yi ma gis nii amuñu complexe benn tubaab wala benn président. Astafurlah, maanaam xale yi, waaw, deuxième génération bi dem naan wax, génération bi ma gis nii, génération Ousmane Sonko, 40 ans, 50 ans jëm kaw, amuñu benn complexe quoi que ce soit. Gis nga bu ñu toogee ba jekk, yaa ngi dégg, ku nu ko rimbax ñu tambax la ko. Loolu la lay wax. Dinañu def toba Trump nag li mu def dëgg la, am réewam lay politique, Amérique force la wax. Diomaye gis nga li muy wax, Amérique Sénégal d'abord. Waaye man gëm naa ne Trump dina def li mu wax, parce que commencé woon na ko ba nga xamante ne bi toogoon na ci premier mandat am, bon, ba ñu daaneel ko ci mu amul deuxième mandat, mu ñëwaat na. Ñëwaat gi mu ñëwaat moo lay wan ne surprise am na wala réccu am na. Fii itam ki nga xamante ne moo fi nekk manœuvre yu ne def na ko. Ñun ñëpp nag gis nga bu ñu fàttee mujj gi Sénégal fii, ku ñu tëjul kaso rek tëj nañ la kaso seen xel, ku demul kaso ci biir tëju ko seen xel. Waaw, su cause sëriñ ak ñëpp laa ci yemal nag, kilifa diine, kilifa da ñëpp tëju woon seen xel. Macky Sall def lu ko neex, ñu dërë leen ko def.
Mbirum kayit yooyu fii ci Sénégal, parce que gis na kenn ku nekk dafiy dugg Sénégal nu mu la neexee te doo amul benn identification.
Dina dañ lu laa lay wax. Gis nga génération bi nañ leen jox majorité rek te xool leen. Génération bi ñu leen joxee majorité te xool leen. Yéen a war a développé réew mi. Réew mi yéen a ko moom. Réew mi du doon benn paa. Loolu la seen ñii, yéen génération bi yéen a ko moom. Am na fulla ak fayda, ànd ko Ousmane Sonko ak son excellence président Diomaye ngeen change suñu réew, change suñu continent. Continent bi ci bopp dafa war a changer, parce que continent bi mu am matière première ba pare di nekk fi mu ne. Loolu la Ousmane Sonko bañ, loolu la président. Matière première bi ci àdduna bi yëpp, li ëpp fii lay jógee, ba pare continent bi mel ni mel. Loolu dafa war a dakk. Li koy dakkal nag mooy yéen génération bii, te mën ngeen ko dakkal. Man loolu laa gëm.
Fan yi gis nañu, ban message ngay lancé? Fan yi gis nañu violence bi ci géew politique bi un peu partout. Yéen ay porteurs de voix ngeen, ban message ngay lancé pour ñu mun a daal donc ci élection yi?
Waaw, ñoo ko ñooñu noonu dañoo bëgg a yàq élection yi rek, wala bëgg a yàq der. Ñi koy def, ñi def violence yi, bëgg a yàq der rek la, wala bëgg a siiw. Waaye gis nga, daa la xamal yàlla te lii maa la ko wax, man visionnaire laa, man philosophe laa, damay gis lu ñëwagut. Gis nga lan la li Ousmane Sonko, li génération bi daj ba si pouvoir, wallaay la si ku bëgg a jëlee nguur gi seen loxo di ko waajaat, du mën a nekk. Fit ba ñu amoon jàmbaarloo Macky Sall ba jëlee ko fi. Ah, Macky Sall dafa manœuvrer ba jël réew mi, bi muy jël réew mi ci yaa ngi dégg.
Mais yéen appel, ban appel ngeen di lancé pour?
Appel bi nag calme, calme te calme am far force moom frère, calme mooy am far force. Xam nga tax réew mi réewam kurus la, lu fi waaye am kurus la ko may, lu fi waaye ñàkk kurus la koy xañ. Foofu laa ci yem. Réew mi réewam kurus la, lu fi waaye am kurus la koy may, lu fi waaye ñàkk kurus la koy xañ. Réew mi dafa am ñu ko moom, dafa am nu mu demee woon. Man daal li ma bëgg, li may ñaan, gis nga ku doon ba saxaar gi raw la, di nga baat sa baaraam. Dama ne nañu nekk si ginnaaw son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko ak équipe am, ñuy génération yi nga xam ne yéen a war a soqali, waxuma réew mi, continent bi ci boppam, continent ci boppam, yéen génération bi yéen ko war a jëlee fi mu nekk, yéen ko fi war a jëlee, parce que ñun jiim nañu ba suñuy limite taxaw na. Ñun mag ñi, sama papa jiimoon na, sama maam jiim nañu, ah, sama grand frère wala sama morom Macky Sall ñoo maase ak man ak Macky Sall ak Youssou Ndour ñoo maase. Man Macky Sall, Youssou Ndour ak kii ñoo benn génération la ñu, ñun ñëpp 59 la ñu, ay 50, ay 60, yaa ngi dégg. Bon, jéem nañu ba suñuy limite am. Yéen ndaw jël leen seen réew, jël leen seen continent ngir Yàlla ak Yonent bi. Waaye ñun mag ñi itam nañ leen gunge, teete leen, puus leen, ñaanal leen, conseiller leen. Man loolu laa gëm.
Ok, 15e législature bu Assemblée nationale, ay député yu yees ñoo fay dugg, te gis nañu ay assemblée yu passé yoon ni la fa xew. Tey ni ban taxawaay la député yooyu war a am pour ñu mun a yaakaar Sénégal ba ñu bëgg a Diomaye ak Sonko?
Xam Xam nga la c'est surprise, ah, surprise bi lan la? Diomaye ndaw la, te ñi ëpp si ñuy investir ay xale lañ, te xale yi dootuñu fay seen avenir, duñu fa nekk ci danga sante. Dinaa la xamal yaar lu wér te woon na nga ko jàpp, te lii ba la du dañ. Gis nga Diomaye ak PM, ku leen bëgg a concurrencer, ku leen fi bëgg a jëlee, di nga jantal, di nga bari xam-xam. Parce que bi ko am xam-xam da ngay jantal, am xam-xam.
Mbaa yaakaar noo ne assemblée bi ñu jëm du li fi newoon moo fi
Du am, du am. Yéen xale yi, non, du am, du am. Dama ne ma daal li ma la wax, ma ne équipe bii ma gis nii, Pastef gii ma gis nii, ku leen fi bëgg a jëlee di nga jantal, di nga am xam-xam. Boo jantal amoo xam-xam, boo dem lem sa gerte toog ci.
Ñu bàyyi la nga jël kàddu gu mujj gi.
Ah.
Ñu bàyyi la nga jël kàddu gu mujj gi rek.
Kàddu gu mujj gi mooy di leen sant yéen presse bi, di leen gërëm, di leen sant ba fu sant yem, di leen gërëm ba fu gërëm yem, di leen wax nag ngir Yàlla ak di leen ñaan rek, di leen ñaan nekk leen si ginnaaw seen morom yi, parce que Diomaye ak Sonko seen i morom kese lañu wala seen i grand frère. Nekk leen seen i ginnaaw. Ñii fi jaar ba jàll te yóbbu nañu réew fa seen limite yem, dëgg-dëgg mënatuñu wax lu ñu gëm. Man de ko leen ku nangu jox la lu ñu gëm, man du ma ca bokk. Nekk leen si ginnaaw équipe bii ak équipe bay ñëwaat, ñëpp di ay ndaw, ngeen yóbbu waxuma Sénégal, ngeen yóbbu continent bi fa mu war a dem. Continent bi mënul di am matière première ba pare di nekk fi mu ne, kooku xel mënu koo nungu. Ñun tukki nañu. Continent bi moom matière première bi jóge àddina bi yëpp si continent bi lay jógee, ba pare continent bi nekk fi mu ne.
Loolu quoi.
Loolu xel mënu ko nungu. Loolu politique bu bon la. Te maa la mën a wax nag, gis nga gars yi, ñaari gars yi ma gis nii baax na.
Jërëjëf. Tënkal ñu ko ci nasaraan.
Merci beaucoup.